Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Seydina Ousmane Ndiaye mi ngi leen di yëgal ni naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen tox na Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy doore ak manifestation bi amoon ni ki tey fépp nag ci Sénégal, rawatina ca Ndakaaru. Mu mel ni nag li nga xamante ne moom moo di procès Ousmane Sonko bi ñu war a amal ni ki suba, coowam ak Mame Mbaye Niang. Ni ki tey nag manifestation daal dinay door. Ci loolu nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di takk der yak ña fare woon ca diwaanu UCAD, muy ndongo ya nekk ca daara ju kawe ja, tàngoon na jër ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di manifestant yeeg takk der ya. Waaye nag la ñuy wax ay du yam ci bopp borom. Waral nag kii di Yacine, nekk ab taskatu xabaar ci journal bi di Témoin Web, moom nag gannaaw ba nga xamante ni takk der yak lacrymogène yañ doon sànni rek, moom ba muy jéem a sauvé wu rek di daw, ca la ko ab auto particulier daal di koy rek mbëkk. Mu mel ni nag mbir mi daal dinay garaaw lool, gannaaw ba nga xamante ni sax daal nañuy nemmeeku rek ay fracture ci moom. Mu doon lu métti loo xamante ne dal na ci taskatu xabaar bi di Yacine, nekk ca Témoin Web. Ña nga xamante ni nag moom moo di taskatu xabaar yëpp daal di rek wane seen solidarité ca ka nga xamante ne moom moo di seen consoeur bi nga xamante ni sax ab oto moo ko daal di mbëkk rek ni ki tey ci manifestation yi, ba nga xamante ni sax kaawam daal dinay critique lool, gannaaw gaañu gaañu yu métti yoo xamante ni daal dina koy am ci mbir mi. Ca manifestation yooyu sax la ñuy des ba tey rek, gannaaw ba nga xamante ni procès bi ni ki suba la. Ci loolu nag mu mel ni dina sooxeel lu bëri, waral nag yenn ci ay entreprise daal di tëj seeni buntu. Jamono jooj nag fekk na l'école bi tamit daal nañ koy tëj gannaaw fête yi nga xamante ne daal nañ koy rek joxe. Ci loolu nag mu mel ni lu jëm ci wàllum transport ba tamit am na ay coppite, gannaaw ba nga xamante ne kii di préfet bu Ndakaaru daal dinay génne rek ab arrêté dàqal lépp luy transport deux roues, mu nekk motocycle ak li ni mel, ci rek fa nga xamante ne moom moo di diwaanu Ndakaaru, ñu daal di interdire rek ñu daal di daw. Loolu nag daal di jëm rek ci manifestation wala sax procès ba nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi rek ni ki suba. Waral nag ba yenn ci ay entreprise sax daal di tëj seeni buntu ak yenn ci ay magasin yoo xamante ni sax jàpp nañ ne bis bu manifestation amee rek ñoom duñu rëcc ci mbir mi. Ñu daal di wax ci leneen, compte TikTok bi di Samy Dia, gannaaw nag mu tàgge ñànku, daal di rek tàgge Marichou, dem ca Modou Lo bi yoon nag Baye Mbaye la daal di tàgge rek. Mu nekk ab xale bu ndaw boo xamante ni sax daanaka la muy def rek ci YouTube neex na ñu bëri. Moom nag daal dina koy tàgge rek ba nga xamante ni sax kii di Baye Mbaye yëg na li ni mel, daal nay génn rek def ab vidéo, moom tamit tontu comme ni ko ñeneen ña defee rek, di artu sax ka nga xamante ne moom moo yor bile compte TikTok, di ko xamal sax ne ba moyul nag moom moomu di ko tàggee sax moom moo koy.
Njëkk a dee. Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ne Baye Mbaye daal nay génn rek def ko à travers une vidéo. Wax ci leneen, Adja Diallo daal nay dem rek ziyaare ji Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Loolu nag mu daal di koy amal rek ca ka nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Karim. Mu nekk ziyaar boo xamante ni sax ni mel nag daal nay partagé yile vidéo ak i photo rek gannaaw mois de Ramadan bi nga xamante ne daal nañ cay nekk rek. Moom ex mannequin bi di Adja Diallo rek daal nay dem ziyaare ji Serigne Abdou Karim Mbacké. Wax ci QG, quartier général, ñu ngay gis nag kii di Ñaaxarañ Lo mu ngay battre rek ñii di oustaz ya, muy oustaz Modou Fall, oustaz Assane Seck wala sax oustaz Pape Anne, ci rek QG ba nga xamante ni sax daanaka ñu ngi ko doon amal, mu nekk spécial Serigne Babacar Sy. Moom Ñaaxarañ Lo nag daal di ñëw rek di battre oustaz ya ci rek la nga xamante ni ñu ngi koy jàngale rek ci saint homme bi nga xamante ni sax daanaka ñëpp rek ko daal di sopp, moom Serigne Babacar Sy. Ñu daal di wax ci Aby Ndour ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko rek jëmal ko ci Mia Guissé. Moom Aby Ndour nag, gannaaw ba mu wane rek cofeel ga nga xamante ne am na ko ci Mia Guissé, mu ngay wax sax naan kii di Mia daal di ne rek dund lu métti, te sax dafa jàpp ne ba léegi amagul rek koo xamante ni sax mën na koo waxal ba daal di rek vider son sac, wax rek la nga xamante ne moom moo ko daal di métti lool. Ci lool nag Aby Ndour daal di def rek yile conseil gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngay gis Mia Guissé happy ga nga xamante ne mu ngi koy wane ca xar kanamam, waaye tamit di dund mbégteem bu baax a baax. Moom Aby Ndour nag dafa jàpp ne kii di Mia Guissé am na lu bëri lu mu denc rek te war koo mën a génne. Astou Dione, la journaliste, l'ex-femme de Cheikh Yérim, moom la ñuy gis noonu rek ca plateau Encore Plus bu 2STV. Moom Astou Dione nag la ñuy gis noonu rek très bien habillé à travers la nga xamante ne moom moo di plateau Encore Plus, muy étaler rek sa beauté, di séduire bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di followers yeeg ña safoo rek di topp kii di Astou Dione, la belle journaliste de la 2STV. VJ, gannaaw challenge ba nga xamante ne Mamy Cobra daal dina koy def rek ca son ba, moom VJ nag xaarul dara ngir daal di koy neexal rek ci bile challenge, yëkkati 300 000 francs daal di ko koy jox. Loolu nag ki ko xamle di Mamy Cobra ci boppam, gannaaw ba mu defee ab vidéo rek di wax sax xaalis ba nga xamante ne VJ jox na ko rek ca challenge ba ak remerciement yi nga xamante ni rek daal dina koy jébbal kii di VJ. Ñu daal di wax ci Jeanne Mendy, mu nekk artiste ba noppi rek nekk animatrice ca Sen TV. Moom Jeanne Mendy nag, ci mois de Ramadan bi mu ngay rek jàng ay xasida. Bi les vidéo nag mu daal di partagé, daal di neex lool ña nga xamante ne ñoom ñoo di followers yi ak ña nga xamante ne ñoom ñooy safoo rek animatrice bu Sen TV bi di Jeanne Mendy. Ci leneen la ñuy wax, absence bu Momo Camara ca saison 3 bu Virginie. Ba léegi rek artistes yi ñu ngay jooy li ni mel rek, gannaaw ba nga xamante ne yenn ci ay artistes dal nañuy am lu leen métti lool ci génnub àdduna Momo Camara ma nga xamante ni sax daanaka ci série Virginie lañ ko xamee woon, waaye nag bile saison 3 fekk ko fi. Lool nag daal di nekk lu triste loo xamante ni ñoom artistes yi ñu ngay woy rek di ko dund. Papa Diouf, gannaaw ab émission mu doon tourné rek ci mbeddu Ndakaaru ya, moom nag mu ngay yëkkati kàddu rek di wax sax musique sénégalaise na mu jëmee ci kanam, waaye tamit musique mbalax ba nga xamante ni daal dinay jàpp rek ne moom mooy meilleure musique ci àdduna bi yëpp. Li ni mel nag nekk ay révélation. Le leader de la génération consciente di Pape Diouf à l'endroit de la musique mbalax ba nga xamante ni rek ñoom ñu ngi koy def, mu jàpp ni moom mooy meilleure musique. Balla Gaye 2 daal dinay rek def ab promesse. Lool nag fas yéene rek daan kii di Eumeu Sène. Ci lool nag daal dinay rek dellu ca la nga xamante ni sax daanaka ab coow lu jible rek ci diggante kii di Sa Thiès ak Bombardier, ku ca nekk rek di ca yëy bi di wax sax naan combat dox na seen diggante, waaye nag kii di frère ci Sa Thiès jàpp na ne combat boolewu leen, ndax dafa gis ne kat teel na lool kii di Sa Thiès jël ka nga xamante ne moom moo di Bombardier. Waral nag ba moom Balla Gaye mu jàpp ne kii di Bombardier grand frère la ci Sa Thiès te teel na lool mu daal di dugg rek ci Bombardier.
Amina Poté daal dinay rek porter plainte ka nga xamante ne moom moo di Seynabou, ñu koy wax sax la nounou de son enfant. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay yóbbu rek dossier ba ca Division spéciale de cybersécurité. Loolu nag di nekk ab audio boo xamante ni sax dafa jàpp ne kii di Seynabou daf ko daal di envoyé rek, mu nekk loo xamante ni sax diffamation la ko daal di duppee rek, waral ba moom Amina Poté ñuy wax sax naan jàmm jeex na ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Seynabou, ba mu daal di koy rek porter plainte. Serigne Cissé nekk xale bu ndaw am lu toll ci 3 at, ab feebar moom moo ko daal di dal ba nga xamante ni sax mënuñu ko faje fii ci Sénégal, extérieur rek lañ ko mën a faje. Waral nag kii di waajuram bu jigéen génn rek di ñaan ndimbal ngir rek ñu daal di yóbbu doomam ji nga xamante ne mu ngi am lu toll ci 3 at ca diwaanu bitim réew, ngir rek daal di ko fay mën a faje. Diwaanu Louga, mu mel ni ab woto 4x4 moom moo daal di mbëkk rek ab xale bu am lu toll ci 9 at. Xale ba nag mu ngay wuyoo ci Daba Diop, am lu toll ci 9 at. Oto 4x4 ba nag dafa daal di saaraan rek mbëkk ko, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñi di sapeur pompier nag ñoom ñoo jël corps ba rek yóbbu ko ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Jeexale wàllum tàggat yaram, mu mel ni Sadio Mané ak blessure ba nga xamante ne ci la daal di jóge rek, ku ci nekk di wax ca baisse de forme ba nga xamante ne moom la nekkee. Waaye nag moom daal dinay andi rek ab tontu ci li mel, mu wax sax naan fii ak fan rek dina gën a amélioré wu, ndam sax blessure bi moom moo war a rek ba mu daal di perdre yenn ci ay repère ak tamit forme ba nga xamante ni sax ñàkk na ko. Waaye nag mu ngay essayer rek di amélioré wu ngir daal di nekkaat au meilleur de sa forme. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.